Asalaamaaleykum yéen waa Touba, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey noo ngi fii Paleen ci kër Soxna Ndioba Mbacké moom sëñ Fallou Fall. Daje woon fi tey nag ngir sottante ay xalaat, waaye daje fi woon tey ngir feeñal suñu yéene ci feebar bi nga xam ne moo lëmbee àddina te feeñ ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu daje fi nag tey ñun bàjjenu gox yi, poste de santé bu ne joxe 2000. Bi Soxna Ndioba lancé appel boobu ne damaa bëgg poste de santé bu ne joxe 2000, ñu dajale ko jëndee ko ay bagages pour dem ci suñuy gox ak daara yi jàppale leen ci. Bi mu waxee loolu tam ñun conseillé woon nañ ko ne ko demal ci sous-préfet ndax moo ñu war a jàppale. Mu dem ci sous-préfet, bi mu demee ñëw ñu dajawaat laaj ko, mu ne ñaari keesi eau de javel la ko sous-préfet jox ak ñaari keesi kotol ak ñeenti satala. Ñu jàpp ne nag 30 postes de santé, poste bu ne am fanweeri bàjjan, ñuy xëy ci terrain bi di ci wàcc, ñun ñëpp ñu xamante fii amu fi benn bàjjan boo xam ne doo xëy ci la la war. Kon préfet, ñu ngi lay tàllalaat loxo, di la lancer appel, di la wax ne la xeex bi nun la te dañu cee juboo ak suñuy médecin ak suñuy docteur, ndax fii kenn ku ci nekk tey ci poste nga jógee te la la fi indi sa médecin moo la ko wax. Ndax bi feebar bi amee dañu noo woo ñu dem ci suñu poste yi ñu defal nu ay formation. Formation yi ñu defaloon nag ñun ci la ñuy dox. Kon danoo jàppale ndax buñ la tàllalee loxo war nga noo tàllal loxo. Ñuy delluwaat di la tàllal loxo te di la xamal ne Soxna Ndioba ma fa ñëwoon ñun ñoo ko fay baloon, ñëw fa woon pour décision boppam, suñuy décision nun bàjjan yi moom la fa ñëwee woon. Bi loolu antu nag ci leen dajale nii sunu ay 2000 dajale ko jënde ko li nga xam ne moom la ñu am tey. Dégg naa Soxna Ndioba nag di wax ne Matar Diop yónnee na fi ñaari kees saabu ak benn keesu modaar. Ñu ngi koy sant itam di ko gërëm, ak ñeenti satala, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Léegi nag préfet nag du ñu jóg ci di la tàllal loxo yaag su préfet ngir ngeen jàppale nu ci xeexu coronavirus bi nga xam ne xamuñu kañ lay yem, te ñun saa bu ñu xëyee ci la ñuy xëy, su ngoonee ci la ñuy gont. Noo ngi lay tàllal loxo ci nga jàppale nu ci eau de javel ak saabu, di la xamal ne la Soxna Ndioba moo fa ñëw noo ko fa yebal pour nga jàppale nu loo man ci sa kem kattan. Jërëjëf.
Ci Touba di nuyu poste yëpp, ñuy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké suñ borom yàggal ko fi lool, dolli ko wér ak kàttan, ba naal bi mu naal suñ borom may ko wér ak kàttan gum ko yeggalee. Sëñ Fallou Fall mu sëñ Aliou Fall Mbawar ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm, di sàkku moom it mu dolli ñu ñaanal, ndax xeebuñu ñaanam, ndax sëtub Cheikh Ibra lu mu la ñaanal mu dal la, rawatina ñu koy defee fii ci këram ak jàmbaaram ji nga xam ne mooy Soxna Ndioba Mbacké, nga xam te ne nii tey jii lii lépp mooma ak bàjjanu gox yi nga xam te ni ñu ngi lëkkalu ko bokk ci 30 poste de santé yi nga xam te ñoo nekk ci district sanitaire ba Touba, boole seen alal, seen i dërëm, seen i ñaar dërëm ba jënd lii ñu jënd tey. Naam suñ doole bëriwut, waaye xol bi ak bëgg-bëgg gi moom mi ngi fi. Fi mu toll ñii fi taxaw kenn ku ne ci poste santé nga jógee, teewal fa poste santé ba la yónni, di feeñal sunu yéene, bëgg a eggale sunu yéene ci liggéey bi nga xam te ni moom la àddina sépp sëmb, rawatina Sénégal gi ci njiital président de la République Macky Sall, mu ne nañ ko xeexle jàngoro ji mu génn fi ba faaw ba kenn dutu ko fa déggati, buñ ko déggati fenn ci àdduna bi alaa yow mi diini, ndax jàngoro la joo xam ne du Sénégal képp, du Touba képp, àdduna bépp la wër, àdduna bépp a ngi jóg di yuuxoondoo. Kon ñun Touba kenn waruñoo jiitu ci xeex bi, ndax kat Serigne Touba dëkkam bii nee na jàppal leen ma, ma jàppale leen, te ku sañoon dëkk Touba di liggéeyal askanu Touba bi. Kon dañuy sant Yàlla suñu borom ba nu Yàlla boolee ci askanu Serigne Touba, ñu ay taalibe Serigne Touba di ay jàmbaar yoo xam te ni bëgguñu lenn lu dul lu baax, bëgguñu lenn loo xam te ni lu jëmale dëkk bi kanam. Kon dañuy sant bu baax, di dollee sant nag, di dollee sant nag, te ku nu dolli ñu jël. Ni sama bàjjen Amitin wax rek, préfet ñu ngi lay tàllal loxo, sous préfet ñu ngi lay tàllal loxo, suñ doole néew na ci xeex bi, lottu nañ ci xeex bi, naam nag boole nañ suñuy dërëm ak suñuy ñaar di feejal suñu yéene, waaye ku ñu dolli ñu jël. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag, di wax bàjjen yi jërëjëf, jaaraama, ay jàmbaari fàkk tëdd ngeen, ay ñayu xare ngeen, ku jóg ngeen jóg, ku jógul ngeen jóg, heure bu ne ngeen di jóg, heure bu ne ngeen di dugg ci kër yi, kenn talta lekk, kenn talta naan, rien que pour rek xeex bi jóge fii. Bàjjen Seynabou Ndour de passage dafa topp xeex bi xeex ba far feebar moom. Waaw, ñu di ko ñaanal mu jóg ci jàmm, dellusiwaat suñu biir. Jàmbaara ngi noonu, Kenn ku ne tëlatoo lekk, tëlatoo naan, rien que pour xeex bi jóg fi. Yàlla na nu Serigne Touba jàppal boppam, téyel ñu boppam, gën nu dolli force, gën nu laxasaayal ba nu gën ñeme, ba nu gën la nu bëgg si sunu dëkk bii nu am ko fi. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bala may jaaral, may ñaanal sama sëriñ, sama wasila, Serigne Moustapha Mbacke Mouhamed, suñu borom yàggal ko fi lool, dolli ko wér, mu yàgg suñu ginnaaw, ñu yàgg ci ginnaaw. Jërëjëf.
Maa ngi nuyoo ci turu bàjjenu gox, bàjjen Soxna Ndioba Mbacke. Man ma présenté wu, man bàjjen Daba Sey ci poste Daaru Marnaan, poste santé Daaru Marnaan. Di nuyu sunu docteur Silla ak sunu docteur Dieng, bàjjen Penda. Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu sunu bàjjen Ndioba Mbacke mi ñu fekk fii ci kër gi, mu taxaw jàppale nu ci ñu xeex feebar bi xam si moo dugg ci askan wi. Maa ngi présenté wu ci sunu bàjjen Marietou, dafa ñëwul, ñun la fi teewal, yabal ñoo ko fi teewal. Léegi nag ñun ñoo ngi tàllal loxo, li bàjjen Amitine wax rek mooy li may wax, fi mu daanee rek fi lay taxawee, fi lay waxee. Léegi daal sous-préfet, ñoo ngi lay tàllal loxo di la xam ne suñu doole bëriwul, waaye ñoo ngi xeex suñu kem kàttan. Kenn ku xëy ndékki sa kër yaa ngi tege ci waar yi, ñëpp pour ñun xeexe rek pour feebar bi jóge ci réew mi. Soxlaatuñu añ, soxlaatuñu lekk, soxlaatuñu dara, pour ànd ak askan wi rek nu xeex bu jóge ci réew mi rek ci la nekk, muy suba, muy guddi, muy bëccëg, ñoo ngi ci. Kon nag ñoo lay tàllal loxo di la ñaan nga jàppale nu ci, ndax ñun bàjjen gox yi day wax dëgg Yàlla suñu doole bëriwut, waaye ñoo ngi ñëw suñu kem kàttan. Lii fi teew ni bàjjen Ndioba Mbacke moo ñu ko tax ñu teew ko fi, ndax poste santé yi nekk Touba kenn ku nekk dañoo teewal 10 000 francs, ñu jëndee ko suñu quelques saabu yi, fas yéene ko jàppale askan wi. Kon nag ku ñu ci jàppale ñu jël. Kon nag sous-préfet, ñoo ngi lay tàllal loxo ci noonu jàppale ci nu mu gën a gaawee rek pour xeex bi jóge fii. Wasalaam.
Bàjjen Alima Tunkara Guédé Bousso, maa ngi nuyu bépp bàjjanu gox bu fi teew, di la ziar, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooloo mi jullit, ba lépp bépp naal bu mu nisër sunu borom kàttanal ko, jàppale ko ba mu eggale ko ak sagoom ak bépp doomu aadama. Di ñaan nag préfet ak sous préfet, fii samay naataango yi daanele fi laay jële. Man bàjjan Amitin lim leen wax, dañ ñun bàjjan gox yi ñu war a jàppale la, ndax kenn toogatul. Avant coronavirus bi sax kenn toogul, ndax da ngay tëdd ba xaaju guddi malaat yee la nga ànd ak moom. Léeg-léeg duñ yor dara, ñun ñii bàjjan yi ñooy jël ci sunuy poos di ko di leen jàppale, te mel na ni ñun dañoo gisul sunu bopp ci liggéey bi. Kon nag préfet ak sous préfet, ñoo ngi lay tàllal sunu loxo, bëgg nga jàppale ñu ngir Yàlla, rawatina daara yi. Foo dugg di sensibiliser, da nga faa war a joxe dara. Léeg-léeg sax ñoom ñoo lay laaj, waaye yaa ngi dugg fi di sensibiliser, ana lu ñuy raxasoo, ana lu ñuy liyee. Xëy na ñi ci kër yi sax léeg-léeg nga daje cee koo xamante ne mën na boppam, waaye léeg-léeg nga daje cee koo xamante ne mënta mënul boppam, mu yaakaare ko ci yow. Te koo gis muy dem rek sag lay demee ak sutura. Léeg-léeg dañuy lijjanti nag ba tàyyi, bëgg nañ nag nga jàppale bàjjenu gox yi ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa mi ñu fi boole, ndax moo ñu booleeg yow, il faut nga jàpp ci. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Lépp lu ci juumte bu ci am rek sama matadi bopp la, lu ci jub nag nga xamante ne ndimbalu sunu borom la. Wasalaam, maa ngi ziar ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu, man la Soxna Maguette Gueye, Touba Jéemul, hôpital docteur Dieng. Ñuy nuyu fii sama bàjjen yi commencé rek, li ma fi war a wax wax nañu ko, te wax waxaat moom daanaka day yàggal. Kon ñun lépp loo xamante ne dañu koy def rek pour xeexle leen ñoom ñii sunu médecins yi moo tax nu di ko def, ndax yaakaar naa ñun li nu man ci xeex bi ñoom mënuñu ko, ndax ñun mën nañoo jóg di porte à porte, di dugg ci porte kër yi, di leen jàppale, di leen wax naka la ñuy moytoo ak naka la ñuy fegoo. Kon ñun jàppale nu mooy jàppale seen bopp. Kon suñu sañan xeex bii dañu koy gañe ñun ñëpp, ñu àndandoo gañe ko am ci ndam. Di sant nag docteur Dieng suñu médecin chef, ndax moom itam ba lii xewee ba léegi gis ko sax mu ne satu ko, toogul, yëndalul, noppalul. Ñoo ngi koy sant te yërmaam ndéem rek ak nangu liggéey gu mu nangoo liggéey moo waral mu ne ci lii. Kon ñun bàjjenu gox yi ñun dañuy gëstu jafe-jafe, jëfoo tànn pajtal, jëfoo pajtal. Kon nan bokk ànd xeex bi, xeex ko ndax nu gañe ñun naataango yi yëpp.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. Man la Soxna Absa Fall, dëkk Touba Oumoul Khoura, poste de santé Bass Faye, Khady Gueye di suñu présidente. Man maa leen teewul fii nag.
Président poste santé Touba Thiawène, suñu ICP Babacar Top.
Man maa fa teewal bàjjen yi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaam.
Man la Soxna Ndeye Diagne, maa ngi jógee Soura, poste de santé Sëñ Abdou Khadir. Ah, di nuyu sama waa poste yëpp.
Waaw, Guy Mbind, poste Maam Seex, soxna Waalo bàjjanu gox yi moo ma yónni fii. Aw ma fi wax ndax bu sooba soxna Njóoba Mbàkke taxawee, man waruma wax. Kàddu soxna Waalo ci Njóoba la nekk, soxna Njóoba.
Bàjjen yi, ziar naa ñëpp, nuyu naa ñëpp. Bàjjen Penda Njabel Gay, maa ngi jógee poste de santé Guédé Kaw, suñu ICP Adama Diallo. Muy naa bàjjen yiy dem, muy kër bàjjen yiy dem, ñu ngi xuus ci askan wi di sensibiliser sans masque, sans gant, sans dara. Dañoo jaayante, moo tax luñ ci jëlee jaral nañu ko. Ziar naa ñëpp.
Man soxna Ndeye Ndiaye, bàjjenu gox poste de santé Madiana 1, UGP, docteur Faye, sage-femme madame Thiam. Waaye di wax nañ gën a xeex xeex bi rek, incha Allah ñoo ngi ci kawam. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp ñu fi taxaw, bàjjani gox yëpp, siyaare sëñ Fallou, di siyaare soxna Ndioba ak soxna Amitine ñëpp. Ñoo ngi xëy, maa fi présenté poste de santé de Tundóodi, kër sëñ Axma Mbacke Tundóodi.
Maa fi teewal poste santé sëñ Basirou, kër sëñ Muntaxa ak sëñ Basirou. Maa fi teewal poste santé Daaru, présidente soxna Dieng Sey, vice présidente Aram Fall, adjoint Ndeye Ndiaye Abo.
Man la soxna Ndeye Mbacke, maay présidente poste santé Kër Ñang, sama vice présidente Nogoy Bey, Maam Jaara Kanji. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Maa ngi nuyu bàjjen yëpp, di nuyu borom kër gi laay nuyu ba noppi, sëñ Fallou, sama sëriñ, sama xarit, di ziare soxna Ndioba Mbacke, di wax ne damaa bañoon a jël kàddu ndax dama ànd ak sama xalifa bàjjen Daba Sey. Di nuyu sunu waa centre de santé bu Daaru Marnaan, di nuyu Silla, di nuyu major Seck, di nuyu ñëpp rek, di nuyu Penda, di nuyu ñëpp, leen ziare, di jéggal na kàddu yi.
Di gannaaw bu ñu sant Yàlla, ñoo ngi julli ci yonent bi, sant Sëriñ Touba, di ñaanal Sëriñ Mountakha, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér. Di sant it Sëriñ Fallou Fall Mbawor, ndax wax dëgg Yàlla lii mu def nii ak woyof la ak bëgg ñoo jàppale. Ah, maa ngi nuyu nag bàjjeni gox yëpp, bàyyiwuma kenn, 30 postes de santé yëpp maa ngi leen di nuyu, ñoom ñëpp teew nañu, ndax Touba benn bopp lañu tey lii nii wane na ko. Ah, kon nag nii rek mooy liggéey bi. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen sant, di jël nuyoo bi nag di ko jiital ci sunu docteur monsieur Dieng, docteur Dieng, ndax docteur Dieng moom mooy kilifa bàjjenu gox yi. Ah, bi ñuy def lii it wax dem nañ ci, wax nañ ko waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko ca ne ma léegi su fekkoonte ne am naa jot damaa ñëw ànd ko ak yéen, ndax lii ngeen def lu rëy la ci man, ndax maa waroon a jël ay bagages indi leen ko. Nag bu ngeen jëlee seen xalaatu bopp, jël seen i bagages, loolu mooy wane ne yéen li ngeen nekk dëggu la ci yéen, te yéen a ngi ci liggéey bi, yéen a ngi ci terrain bi. Ndax lii rek bu ndaw lu ndaw la ci, ndax ba mu tàmbalee ba léegi kenn ku nekk yaa ngi ne sa koñ, yaa nga fay def la nga fa war a def lépp. Waaye nag lii symbole la boo xam ne dañuy wane ne ñun bàjjeni goxi Touba benn bopp lañu, benn lañu, sunu xeex benn la, ngir bëgg tu lu bo lii nga xam ne nii sunu borom wàcce na ko fi, Yàlla jële ko fi ci nu mu gën a gaawe. Moo waral ñu def lii. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di wane nag bàjjeni gox yëpp ngi ci taxaw fas yéene xeex xeex bi ba xeex bi jeex. Du doon du noppalu nag, du nu tàyyi ba muy jeex. Dañ ko ànd ak docteur yi, dinañ ko ànd ak préfet, dinañ ko ànd ak sous préfet, dinañ ko ànd ak gouverneur, ndax loolu moo nu war, ndax ñun ñoo tànn nekk bàjjenu gox. Te keroog bi ñu koy tànn it sàkkuñu ci woon lenn, xaaruñ ci woon lenn lu dul bëgg a liggéeyal askan wi. Kon nag bu ñu demee nag ba lii am, dinañ ci fés feeñ ci ba ñëpp xam ne nii lanu tànnoon mi ngi ci sunu xol, mi ngi ci sunu lépp, dinañ ko ànd ak ñoom ba mu jeex. Maa ngi sant ñëpp nag, di sant ne préfet, ndax bañ demee ba ci moom jox nañu ñaari butéel eau de Javel ak ñaari keesi madaar. Bi ma ñëwee wax naa ko ci groupe bi, ndax mbooloo ma yónni woon, du man rek maa demoon. Ba tax na mi ngi nii, ñëpp yëgandoo nañu ko. Comme li ñëpp wax nag, duma ci jaaraat, ndax xam ne moom moo fi nekkal état, moo ñu war a jàppale. Kon bàjjeni gox yaa ngi nii, te ñu lu ñu jox dañ koy dugg yóbbu ko ci askan wi kese la ñuy def, soxla wuñ ci lu mbir mi jeex rek lañ bëgg. Kon nag ñun li ñuy jox mi ngi nii, deewuñ ko dara lu yóbbu ko ci askan wi. Lii nag sunu moyen bopp la, ñoo ko defal sunu bopp, dërëmub kenn demu ci. Ñun bàjjeni gox yi ñoo ko teg, ñoo ko nat, fas ko yéene yóbbu ci daara yi, fas ko yéene yóbbu ci nga xam ne nii yayoo nanu ko.
Mooy ci askan wi. Te fas nañu yéene it du yem ci lii, lii ab tàmbali la. Dinañ koy ànd ak ñoom di ko def. Heure bu ñu li ñu cotisé jeexee, bu jeexee dinañ defaat ba muy jeex. Te dañoo ñaan sax li ñu cotisé balaa jeex mu jeex, ndax Serigne Touba mën na ko te Yàlla nañu ko defal. Waaye nag ci sunu xolu bopp moom dañoo fas yéene ko ànd ak yéen ba mu jeex takk. Waaw, du ñu ne tey la guddi na, du ne nañ na. Ah, ñu ngi sant nag bàjjen yëpp. Bu ma limee damay jub, waaye 30 postes yëpp teew nañu fi. Ñun ñëpp it jàppante nañ loxo, àndandoo nekk benn, fas yéene lépp lu bu li jeexee lu ñu xeexat nii lañ koy ànde, àndandoo nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.